Moytu ak bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala daa war a bokk ci programme yi imaam yi, mooy ñuy waytandikuloo nit ñi bokkaale Yàlla, di leen ko leeral, ndax ñu bëree bëri nañ dégg ak bokkaale Yàlla, xam nañ ne lu jaaduwut la, waaye nag dañ ko dul xam dëgg-dëgg na mu doone. Loolu moo tax daa war a bari ci njàngale yi imaam yi, daa war a bari ci njàngale yi borom xam-xam yi, di leeral doomi aadama yi li nga xam ne si moo di ak bokkaale Yàlla. Ndax bu doon beneen maladie boo xam ne bu doy waar la, saa yu nekk da nga koy dégg ñu koy wax ci rajo yi, di ko moytuloo nit ñi, saa yu nekk di ko dégg ci barab yu bëree bëree bëri, ba doomi aadama yi dañuy xam ne ah, lii kat lu doy waar la, lu dangereux la, loo xam ne dañ ko war a moytu. Bokkaale Yàlla noonu la mel. Amul jenn jamono joo xam ne dañ naan dañ koo fàttali démb kon waruñu koo fàttali tey. Déedéet, dañ ko war di fàttali waxtu nekk, ndax saa yu doomu aadama faatuwaale bokkaale Yàlla du dem ajana, te loolu daa war a leer ci boppi doomu aadama yi. Yàlla ci Alxuraan nee na képp ku ma bokkaale man araamal naa ci yow ajana, te fa ngay dëkk mooy sawara, te doo am kenn ku la taxawu mbaa ku la dimbale.
Le Sénégal et sa justice sont de bonne foi et agiront sûrement en tenant compte des circonstances atténuantes causant l'incident. Formuler des prières à l'égard de Ndeye Diome, qui a été convoquée, entendue, et qui risque une condamnation pour avoir défendu avec hargne Allah Azawajal. Placée en garde à vue ce 28 juillet 2025, l'étudiante musulmane de 28 ans, en Master 2 à l'université Gaston Berger de Saint-Louis. La jeune femme sunnite origine sénégalaise a fait que réagir en colère lors d'un panel TikTok, un débat interreligieux entre une femme soufie qui a insulté Dieu publiquement pour défendre son soi-disant marabout.
Yàlla Léegi Yàlla waxul dëgg.
Maa moo wax dëgg. Déedéet, Yàlla waxul dëgg, day fen. Yàlla waxul dëgg, day fen.
La hawla wala quwwata illa billah.
L'étudiante Ndeye Diome a été toujours recentrée sur l'enseignement du Coran et de la Sunna, malgré tous les injures et les négationnismes qu'elle reçoit tous les jours. L'étudiante sunnite sénégalaise n'a jamais été découragée à semer l'islam authentique à la base de la vraie tawhid. Au nom de tous les musulmans du monde entier, nous demandons la libération immédiate de cette brave et guerrière étudiante Ndeye Diome. Elle n'a pas sa place en prison. Free Ndeye Diome. Ndeye continue Dahwa.
Suñu mbokk bu jigéen biñ doon àtte tey, dogal ba daanu na. Waaye li ñuy njëkk a wax mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, mooy qadarullahi wa ma shaa faala, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne: wa bassiri saabirina alladina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu nag ñu bari dañoo jàpp ne suñ leen tàggee nit lañu war a wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, waaye déedéet. Nit ki musiba suñ ko waxee loo xamante ni neexul, mën ngaa wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Moo tax Yàlla mu ne bégalal sama jaam ñi nga xamante ni su leen musiba dalee lu ñuy wax dañ naan ñun de ci Yàlla lañ jógee te ci Yàlla la ñuy dellu. Mi ngoo moo tax Yàlla mu ne bëggalal muñkat yooyu noonu. Kon ñooñu ñoom ñooy muñkat yi. Naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne buñ la waxee xibaar bu tiis, waxal ne qadarullahi, lii de ndogalul Yàlla la, te tamit lu ko neex lay def. Kon mbokk bi condamné nañ ko 3 mois prison. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla dëgëral ko, kàttanal ko, Yàlla dencal ko la muy dencal ñi nga xamante ni daf leen di natt. Ndax Yàlla nee na wala nabluwannakum xatta naalama al mujahidina minkum wa nabluwa axbaarakum. Yàlla mu ne man de dinaa leen nattu ba xool ci yéen ñan ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàmbaar yi, ñoom ñooy résister. Ba pare tamit mu ne wa nabluwa axbaarakum, dinaa nattu seen ténor yi, mooy ñi nga xamante mooy seen njiit yi. Njiit yi dafa yaatu nag, moo xam njiit yi ci daawa, moo xam njiit yi ci réseaux sociaux yi, moo xam njiit yi ci lépp loo xamante dañ cee ràññeeku. Beneen bi Yàlla subhanahu wa taala wax ne alif lam miim axasiba annaasu ay yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Yàlla mu ne moo ndax nit ñi dañoo foog ne dañuy wax ne gëm nañu Yàlla, wa hum laa yuftanuun, te ñoom duñ leen natt. Yàlla mu ne wala qad fatanna alladina min qablihim, ñu fi jiitu woon Yàlla ne natt woon na leen, moo xam saxaaba yi la, moo xam ñu topp ci saxaaba yi, moo xam yeneen génération yi nga xamante ñoo ci topp. Yàlla nee na ñooñ de natt woon naa leen ba xam ci ñoom ñan ñoo dëggu Ba xam ci ñoom ñen ñooy wax lu dul dëgg. Kon bépp jullit bu nattu dalee sa kaw, li nga war a def mooy muñ ko ba pare nag sax ci dëgg ga nga nekk. Mi ngo kon barakallahu fiikum wa jazakumullah xeyran. Beneen bi tamit mooy képp koo xamante ni mën ngay nemmeeku seen waa kër, lu am solo la. Même tamit di ko seeti visite, lu am solo la. Mbokk yi, 3 mois yàggul, yàggul, vraiment yàggul. Gis nga, am na ay yonent ak ay nit ñu baax ñu fi jaaroon ñoo xamante ni seen nattu moom moo gënoon tar. Seen nattu diire na ay at, 3 at, 4 at, ñoo xamante ni seeni bakkan rot na ci, ñoo xamante ni lu nekk ñàkk nañ ko ci, ñii seen alal, ñii ñu embargo leen. Mi ngoog, te terewul Yàlla subhaanahu wa taala lam leen dencal am nañ ko. Kon ñi ngi ñaanal mbokk yi nga xamante ni ñoom la ñu téye, Yàlla dëgëral leen, kàttanal leen, lii nattu bi dal leen, Yàlla def ko ci seen misaanu xasanaat, seeni balance yiw. Barakallahu fiik. Te beneen bi mooy, mbokk yi, lii nekkul ne ci ñoom la njëkkee de, te nekkul ne tamit ci ñoom lay mujje, te terewul daaw bi mi ngi continuer. Am na ñu ko njëkkoon a def, bari na ci ay nit ñoo xamante ni jaaroon nañ ci lii, moo xam ci biir réew mi, moo xam ci biti réew, moo xam fu nekk. Waaye Yàlla tàggataat na ñeneen, tegaat leen ci kanam ñuy woote. Mi ngoog. Kon lii nekkul loo xamante ni guléet la. Dañu gën a sax, gën a góorgóorlu, bu kenn yokkat. Ba léegi maa ngi ñëw di wax ci lii dal mbokk bu jigéen bi nga xamante dañ ko téye. Yàlla subhanahu wa taala dafay wax lu am am solo. Àjjana da koy jaay. Léegi-léegi sama xel dafa nekk ci genn góor la ma waxoon, génn na àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Mu ne daawa bii ku parewul demal nga toogi, te xam ne Yàlla ñu pare dong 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 la fi soxla. Yàlla dafa wax ne: am xasibtum an tadxulul janna walamma yatikum masalu alladina xalaw min qablikum massathum albasaau waldarraau wa zulzilu xatta yaqula arrasulu walladina amanu maahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Yàlla dafa wax ne moo ndax da ngeen a njort foog ne da ngeen di wax ne am xasibtum, moo ndax da ngeen foog ne da ngeen di dugg àjjana, an tudxulul janna walamma yatikum masalu alladina xalaw min qablikum, ndax da ngeen a foog ne da ngeen di dugg àjjana te misaalu ña fa jiitu woon dalu leen. Yàlla di leen limal ñoom la moo leen daloon. Mu ne massat humul ba'saa wa darra wa zulzilu, ñoom de ay lor-lor ak ay ngaañ-ngaañ, métit, façon lu nekk daloon na leen, ba ñoom ñu doon caalit sax. Xatta yaquula rasulu, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan mata nasrullah, kañ la ndimbalu Yàlla di ñëw, ci ay xare yoo xamante ni dañ doon damm bëñam yii, ñii ñu embargo leen, ñii ñu leen di teg lu metti. Ku ñuy ñëw di jënd si moom sax da ngay am marchandise bi waaye doo leen ko jaay pour embargo leen. Koo xamante ni ñoom ci ñoom da doon jaay sax, ñoom du ñu ñëw jënd pour leen embargo leen, ak yeneeni wax yu ñaaw ak ay jëf yu ñaaw, ba ñoom ñuy wax naan kañ leen ndimbalu Yàlla di ñëw, mata nasrullah, ndimbalu Yàlla kañ lay ñëw. Yàlla ne ala inna nasrallahi qarib, sama ndimbal de lu jege la. Te wallahi alazim na ko Yàlla waxee woon noonu la amee. Demal ci suratul Fath, iza jaa nasrullahi wal fath, Yàlla dem na ba ubbil leen nga xamante nit ñi, Yàlla ne wara ayta naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja, mu dem ba nga xamante nit ñi dañuy def ay kuréel di dugg ci lislaam. Ñu dem ba noot àdduna tee ko nii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dogal, naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fi jógee, Abubakar di dogal, Omar, Ousmane, gis nga ko noonu. Kon moo lay wan ne mbir mi yombul. Li boroom xam-xam boobu waxoon rek, Ne képp ku parewul, demal nga toog te xam ne Yàlla moom ñi pare lay jëflanteel. Yàlla day jaay àjjanaam.
Xaw ma dañ ko convoqué, xaw ma convoqué ko, waaye bu génnee dina yaru de. Waaw, moom kay partagé leen koy, yéen ñëpp partagé leen ko, du ci wàññi dara nag, ndax li ngeen di partagé nii sax justice gisu ko. Justice dëgg la xam. Ñaari jullit daal daje nañ, tooñ daje nañ, ñëw foofu, ñu xool ke tooñ, ñu ne ko yaa tooñ, mu jeex tàkk. Waaw, kii bu fekkoon ne pays islamique la, dañ ko doon caw ay yar, ndax dafa tuumal gor, dafa ruur ci dëru jàmbur. Kon nag bu amee 3 mois sursis, bu amee 3 mois yu muy tëdd, na sant Yàlla, bu dee ci tëdd rek la yem. Te nag ubbi nañ suñu bot di xool genre yii nii moom, incha Allahu rabbi, man mi bokk naa ci ñiy porté combat yi. Genre yi, képp koo xamante ne defuloo lu dul topp kilifa diine yi di wax lu la neex, mun nañ di wax ak yow ba xam sa kër. Bu ñu xam sa kër, porté la plainte, nga wuy ji rek, incha Allah, ba keroog tooñ ji di dakk. Ndax genre yi mooy indi guerre civile ci réew. Ab wahabit amul, wahabit amul benn dëkk bu mu nekk ñu ne dëkk bi yëpp wahabit la, dëkk ba nekk si jàmm munta ne. Parce que déjà gis nga seen xol yi tàng yi di génne depuis démb ba tey, maa ngi leen seen tontu yi, damay reetaan ba bëgg di Yàlla xam ne ko xam ne rek nit moom bu ko xolam xesee tàng, kenn mënatul jëflante kenn. Waaw, waaye nag lii moom, ah, defe naa ne ndaw si bu génnee dina yaru de, wala bu yaru waatu rek du gàtt. Omar Sall moom depuis ba mu génnee noppi na. Waaw, wàññi na boog ni mu doon waxee boog, bàyyi na carrément. Waaw, attaque yi, attaque personnelle yi mu doon def, attaque ba nga xam ne kuréel bii lay waxal, génne na ci de. Waaw, ba tey maa ngi koy dégg nag, waaye ñu ngi koy bàyyi xel, di bàyyi xel ñëpp ñoo xamante ne saaga kilifa diine lislaam moo leen tax a jóg.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokku Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan suñu borom mu defal ñu aafiya fi dunya wal axira. Mbokk mi ma téye audioom nii, ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq, defal la tawfiq, ndax ci tawfiq la nit ki di xàmmee dëgg ak neen. Bu nit ki amul tawfiq, munta xàmme dëgg ak neen. Ki xàmmewul dëgg ak neen nag munta àtte dara. Yow maanaam ni ma la déggee ngay waxee nii, maanaam dèjà yow rek, dèjà yow waroo bokk ci àtte, yow waroo àtte kenn, parce que dèjà yow da nga départ rek jeng. Maanaam yow wax nga ne ñaar ñoo jote woon, léegi kii ñaar ñoo jote woon, léegi est-ce que ki doon wax ak kamu joteel ñoom ñoo daje? Xam nga dèjà yow yaa ngi wax ci loo xamul. Beneen bi mooy da nga wax ci ñàkk maandu, maanaam li nga wax tegoo ko ci maandu, mais da nga ko teg rek ci lan, ci ne comme am nga een boo jàppal xale bu jigéen bi moo tax nga wax li nga wax. Waaye di nga xam, di ngeen xam ne dëkk bi moomoo leen ko. Wallahi summa wallahi, su fekkee da ngeen yaakaar ne noppi dina am, beeboo ngeen dem jël, maanaam jël lan, xaw ma lan lañ koy wax sax, ngeen dem toog ci gaz. Loolu du mës a am, loolu Yàlla moo ko garanti faf. Ah, wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum summa la yakunu amsalakum. Loolu yenent bi ba tey, yenent bi nettali ko, maanaam du jeex mukk ci kaw suuf xeet boo xam ne dañuy ñëw di défendre diine Yàlla gi. Yéen comme nag seen kër yi moo leen ñor, moom ngeen di défendre, continuer leen di ko défendre, mais na leen wóor ne lu leen seen li leen seen kër yi jaral, maanaam Yàlla ak yonentam jaral nañu waa sunna lu ko raw junni yoon. Ah, wa tarjuuna min Allahi ma la yarjuun. Li gaa yi yaakaar ci Yàlla, yéen yaakaaroo leen ko ci Yàlla, parce que yéen seen sëriñ si ngeen yaakaar. Kon yéen amoo leen lu ngeen di wax, munoo leen wax nit dara lu saf, parce que bu fekkoon ne xol doon na sedd lay dëgg, ñu àtte ñun ñu nangu ne dëgg la, jeex na. Mais xol doon na sedd, ah, bu fekkente ne ki nga xam ne moo njëkk a wax ak kam waxal, ñoom ñaar ñu teew, ñoom ñaar yëpp ñu indi leen, kenn ku ci nekk ñu laaj. Bu boobaa dañuy wax ne ah waaw kii, bu boobaa yow li ngay wax dina saf, dina am njariñ. Mais yow déjà àtte boo xam ne ñaar ñi doon waxante, kenn ki indi woo leen ko, mais kenn ki rek ngeen indi, daal di koy condamné, daal di koy tëj. Ah, yow xam naa ne bëgguma wax ci yéen sax di.
Yow de waxoo dëgg waaji, yow waaji, yow waxoo dëgg yow. Yow de li nga wax xam nga ni xel ni yow waxoo dëgg yow. Yow nag taalibe iblis nga, taalibe seytaane nga yow. Yow mii li nga wax du dëgg. Yow mii li nga wax amut. Yow taalibe seytaane nga.
Parce que yow doo fekk lii nga xamante ni yow ragaloo Yàlla sax, yow sa traayu bàmmeel xalaatoo ko, ah xalaatoo ko, yow mii yow xalaatoo sa traayu bàmmeel. Yow amuloo fooy féete fudul koo xam ne dafa saaga suñu borom tabaaraka wa taala. Yow est-ce que yow boo tëddee di nga xalaat? Yow ndax yaa ngi xalaat sa traayu bàmmeel? Ndax yaa ngi xalaat sa loxo ndeyjoor bi nga layoo ko ëllëg? Te man ak yow rek a ci bokk yam, kenn xamul kañ lañ fiy jógee, kenn xamul fan la, kenn xamul naka la. Ay mbindeef yoo xamante ni nii nga di leen défendre, mbindeef yoo xamante ni nii sax faatu bu dikkoon tey mënuñu ci dara, ku génnoon àdduna tey ba Yàlla di la mbugal tey mënuñu ci dara. Loolu sori na. Fii ci àdduna bi rek am nga loo bëgg, loo mën a faj yow, te mbindeef yooyu ngay faral soi-disant sëriñ lañ, lu ñu mën a doon mënaluñ la ko yow. Yow ba fii may waxee yow am na lu jagagul ci sa bopp yow, mbaa ci sa njaboot wala sa entourage. Et c'est ça la réalité. Nagam nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam la ñu jëloon teg ko ay nattu, Yàlla suñu borom toog seetaan ko. Waxu mala nag ak mbindeef. Dama ne lii noppiloowul kenn. Baye boo tribunal yi ne ci àdduna bi yëpp ngeen dem fa laa wax taxaw pour porter plainte ñëpp. Lii dañoo noppilewul tant que seen gaa yaa ngi fi nekk di wax Yàlla naka sa dul noonu, ñu pare di leen tontu. Ubbi leen kaso yi, da ngeen di ubbi kaso yëpp. Et loolu mooy gis nga islam lii la baaxoo. Islam diine lii mooy cosaanam, lii mooy sunnaam. Gis nga ni dee nekkee sunna cib jullit, noonu la nga am problème Yàlla teg la nattu ñu tëj la kaso, sunna la cib jullit. Nagam yonent yi, nagam yonent Yàlla yi la loolu seexluwul woon, waxuma la ak ñun. Subhanallah. May wax ngay menacé nit ñi naan comme mënti doon dinañ laajte sa kër ba ñëw ci yow. Yéen ci kaw Alxuraan ak sunna rek Yàlla ci seen kaw. Maa la ko wax fii tey. Gis nga mbirum ndaw si, képp koo xamante ne nii waxaloo ci Yàlla dëgg, féetewoo ak dëgg, yow Yàlla dina la condamné ci sa àdduna. Te boo duggee bàmmeel suñu borom condamné la. Maa ko wax man. Subhanallah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Daara Sunna maa leen di ziar. Ki yow bi xoromu na de. Li gën a bon ci kàddu ngay wax suba ba ngoon, li ngay wax yëpp daanaka sa waxu bopp la rek. Mbir bu xewee da ngay jéem a xool loo ci taxawee. Kon yow ànd nga ci ki saaga Yàlla moom tooñul, ki fayu sëriñam moo tooñ. Loolu laa lay laaj, ki saaga Yàlla ak ki fayu saaga kan moo tooñ? Loolu laa lay laaj pour mën a xam fi ma lay canaliser.
Te ma tegal la ci lenn nag, yow sa bopp rek nga xam. Boo jógee pour dal ci aw nit, yow sa bopp nga xam, waaye bul xam nit ka ngay dal ci moom, bul xam lu ne ci ginnaawam. Da ngeen a bew rek, du da ngeen a bew rek, iblis ngemb leen, du da ngeen a bew. Ay ca yow giir gi bokk di saaga Yàlla, yow ñoom nga faral, ci ñoom nga far. Kon yow yaa ñuy saaga Yàlla, yéen yéen a yem. Yow ak ñiy saaga Yàlla yéen a yem. Ay ca léegi nag bu ngeen mënee feesal kaso yi, ngeen feesal kaso yi. May wax ngay joxe ay menaces noonu. Laajteel turu boobu, bu fekkee mën nga ñuy wax ñépp nga laajte seen kër dem porter leen plainte. Ay ca ñuy xaar, da ngay jël panel bi benn par benn. Képp koo xam ne jàmmaarloo na fi ak yow ay kàddu, nga jël numéro am, nga dem brigade de recherche, nga dem recherche fu mu dëkk, ñu ñëw ko mën a tekk dugal. Ñeneen ñu ko dàq waxee amaat, te du tere ñu ne leen seen sëriñ ci nekkuñu ci dëgg, Yàlla mooy ki ne ci dëgg. Loolu tous ngeen ci mënul. Yéen yéenay kan? Seen sëriñ si doon ay nit, Yàlla bind leen comme ni mu bindee doomu aadama yëpp. Bis ñëw Yàlla suñu borom dina leen jël faat leen, te duñu mënal seen bopp dara. Bis Yàlla dana ñëw jël leen, tëral leen ñu ni laaj, duñu mënal seen bopp dara. Léegi ñoom ñu jël ay àqu Yàlla salfaañe ko. Ab sëriñ toog fee ne maay Yàlla, ñu ne la du dëgg, Yàlla rek ay Yàlla. Ñu ne du dëgg, Yàlla dafay nangam, kàddu gi kenn mënu cee jaaraat. Yéen yéen a bon. Yow ak ñu mel ni yow ak ñi far comme yow laa wax, bokk ci seen cas yooyu, yéen yéen a bon. Yéen yéefar bi dul julli du woor sax déggaguñu kàddu gu ñaaw gi ci seen làmmiñ. Man xawma seen jullite lu mu leen jariñ, man loolu jaaxal na ma. Porter leen plainte ñëpp. Ay ca da ngeen di porter plainte ñëpp, loolu mooy wax ji. De toute façon ñoom ñun moom li xew alhamdulilah dañ koy sant suñu borom, ndax jullit moom léppam yiw la. Yom saa salam nee na doomu aadama jullit, nee na jullit léppam yiw la. Bu aw ay dalee ci moom mu ne alhamdulilahi allah kulli xaal, qadar allahu ma shaa faal. Bu aw safaan bu jàmm dalee ci moom it Ñu sante ko moom borom subhanahu wa taala ni ko alhamdulillahi bi ni'matihi. Loolu mooy jullit. Ah, te dama ni loo xam ne yoon saa salaam jomb ko woon, jombul woon yeneen yonent, dama ne du jomb beneen jullit. Loolu laa bëgg ngeen xam ko. Ni ngeen di gëmee nag ak ñeneen ñi ni ñuy gëmee duñu benn. Ah, yéen sëriñ si ngeen def Yàlla, yéen sëriñ si ngeen def Yàlla. Tey xam nga lan moo doonoon seen rôle? Yéen ñi nekk ci tarixa yëpp tey da ngeen a waroon a mobiliser wu tey. Ndaw si nga xam ne dafa saaga Yàlla, yéen ñëpp ngeen porté ko plainte ci kawam. Waaye loo xam ci réew moo xam ne ay naafeq fa nekk, yéen seen tarixa yi juralu leen lenn lu nekk ay naafeq rek la leen jural, parce que da ngeen a parparloo fi ngeen warta parparloo, ngeen dem di fa parparloo. Au lieu ngeen parparloo ci Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo leen di bind ëllëg, moo leen di faat, moom ngeen di wiital wéetal, mu yëkkati wërsëgam di leen ko jox, ngeen di noyyi ci ngelawam. Subhanallah, amu leen lu ngeen di def, dem di ànd ak ñi nga xamante ni dañuy saaga Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, dem di ànd ak ñi nga xamante ni dañuy wax Yàlla suñu borom tabaraka wa taala musiba. Yéen yéen a yées, yéen yéefar yi sax leen tane, muy yow ak ku mel ni yow.
Nag yow waxoo xam-xam de, yow waxoo daray xam-xam ci sa kàddu yi. Xam nga dangay lawti lawti rek, waaye waxoo fi dara de. Kàddu yi suufe nga yëkkati.